Waa chéri.
Waa jëkkër, jëkkër na sant Njaay.
Ci loo ne?
Maa ngi nii namm la.
Ah, macha Allah. Ah, tey moom dama ne xaaral ma ñëw xool la nag.
Waaw, baax na ci, baax na ci.
Macha Allah.
Waa nii nga def.
Ah, gis naa la.
Eh, belli nga de. Sa belli ragal naa ko trop.
Déggal, déggal.
Ah, lii tamit lu doon.
Du yow.
Soo xëyee saraxeel naanaa man tak ma naajo bu xaay.
Dégg nga lii.
Cat baaxul tey musul ci cat.
Waa yaa ngi ci jàmm baax.
Maa ngi nii.
Xanaa kontaan.
Ah, baax, bëgg leen rek. Maa ngi ci jàmm.
Wallaay ñoo la raw nag. Kontaan naa, teraanga yi bari na lool, macha Allah.
Maa ngi lay bëgg a mere na.
Ah waa, baax na.
Teraanga ji waroo ko tudd, yaa ko moom.
Wallaay nag.
Man maa yaakaar dangay ñëw sax xool nu ma toogee, ndeke dangaa ñëw di remercier.
Wallaay di remercier.
Yaa ko moom.
Ndax teraanga nag.
Yaa ko moom.
Macha Allah, teraanga.
Damaa bëgg sa càmmañ tey dangaa neex a teral ndax benn càppaa coli ga.
Ndeysaan.
Yaay sunu goro de.
Waa looloo am.
Yaa fii sunu goro.
Looloo am.
Waaw, moo tax nag te dangay neex a teral. Man li ngeen di bëggal rek ci laay ne ba fajar ma àndandoo tëdd.
Macha Allah, yaa ngi ci moom.
Billaay.
Yaa ngi ci, kontaan nañ bu baax.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey xëyoo?
Tey noonu xëyuma.
Yaa ngi bee xëy xal.
Waaw, gis nga.
Waaw waaw.
Noppalu tuuti.
Maa bëgg lii.
Kontaan daal def naa ko moom, kontaan daal xam naa ne.
Billaay maa la Nii nga def.
def naa ko ci yow. Gis naa la, dama lay jàppale.
Ana sa jéeg ju Bon ji.
Ay waay, baal ma, baal tooñ nag.
Aka yara dal jéeg. Xam nga jéeg boo xam ne daa sëy ba bëgg a càllu te musul def lu baax. Gis jinne gu ko jommal muy baax baaxlu.
Sooda nag.
Li ya dal sa jéeg ji.
Génn ci li nga nekk nag.
Amuñu ngërëmu goro, amuñu ngërëmu jëkk.
Dégg.
Li naan ñeenti defa yi ci jéeg ji dara dalu la ci. Waaye say jéeg ñeenti defa yi ci jéeg ji yëpp a ngi ci ñoom. Bëgg nañu góor, bëgg nañu alal, ñime nañu gàcce, dal lay sosal.
Baal tooñ nag. Xam nga bi nga dikkee nag li ma naqari woon yëpp mi ngi may bëgg a neex, macha Allah.
Waaw. Bu ma paree ci ñoom ca biti lan may abal.
Ëpp naa def. Dégg nga naan abal.
Eh, ca kër ga laa jëm.
Déet, bàyyi leen noonu rek.
Bàyyi.
Bàyyi leen ñu toog nag.
Kaay leen jàmmoo, ñu ne Iraaga ma ko gënal. Nan dem ngénte la, ñu ni dëj baa ko gën.
Dañoo fiir rek.
Ah, danoo fiir.
Dañoo fiir rek.
Fiir ba kuy tàngal ab añ ni la abal ma sa kanam ma boyal ci. Kuy attaaya ni la abal ma sa kanam ma xel ci la wal.
Daal jaaxal.
Ah, googu fiir fiir jar na ko.
Sooda.
Te xamul ni góor dañ koy bokk.
Waa gaa.
Góor gu baax dañ koy bokk, géer gu baax dañ koy bokk, ndax lu ci ne géej la dangay tànk naan.
Noonu laa ko bëggee, macha Allah, yaa ngi ci. Kontaan naa.
Fii de yaa ngi fi doog a ñëw na da cee baax Ah.
Waaw, maa ngi fi soog a ñëw de. Mi ngi noonu.
Nii daal laa toogee.
Macha Allah, laaw la cat.
Nii daal laa toogee, toogee ma neen.
Kontaan daal def naa ko daal, wax dëgg Yàlla kontaan naa. Kontaan naa, sa jàmm yàlla na yàgg. Xam naa ba ci kanam.
Ah, doo toog ba ci kanam.
Xam naa yaa ngi ñëw kër ga.
Maa ngi ñëw, damaa sonn. Xew dem baa ma jàpp.
Mi ngi noonu nag. Xam naa ba ci kanam incha Allah.
Jëkkër Jëkkër na sant yaay maa nga bàyyi ko.
Dégg loolu.
Eh, maanaam man. Waa neex neex. Amari ñëw na fi.
Amari waaw. Si.
Xanaa doon sant ak gërëm nee na.
Si Amari lan lay ñëw di sant ak gërëm? Na bàyyi yooyu waay, am na yoo xam ne si jaru ko. Lan lay ñëwaatee toppaat?
Loolu de laa ko wax, nee naa ko man dama leen a bëgg, damaa bëgg sa mag.
Dëgg dëgg.
Seen mag bëgg na ma, yéene ma boppam, ma yéene ko sama alal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu la daal.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg Yàlla muy kontaan, mi ngi daan wax sa naan dangaa jaawale enveloppe yi jox ko 50 000.
Ah, moo la wax loolu.
Kii am na 50 000.
Yow tamit xam nga nag Soda, boo fi nekkee di contrôler ka wàññeek lijjanti, xam nga yooyu aussi day mel ni amoo confiance. Du noonu.
Ah déedéet.
Non non, yi problème la rek. Ay Ma ne Jox naa ko li ma koy jox, jox naa ko li nga ko joxoon, ñëw na fi gërëm na la kay, jeex na.
Sama jëkkër dinaa ñàkk ci confiance.
Waaye bu ci topp di ko wàññiwaat naan 50 ak am na li ak na la.
Kon loolu la.
Bëri wax rek, bëri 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 ay benke ñenke, man bugguma yooyu. C'est-à-dire xam nga jaxasoo la, dama jaxasoo. Loolu la rek, du leneen. Dama jaxasoo rek. J'ai trop de problèmes dans la tête.
Waaw, loolu la rek, mais du leneen moo tax ma juum, mais c'est tout. Mais bu loolu weesoo, dara amu ci. Xaalisam bi ni nga ma ko joxe woon, moom lañ ko li nga waxoon naa ko jox, jot na ko, muy 250 000.
Waa neex neex, problème boobu war a mën a am te man mënuma koo xam.
Non, xam nga rek, bon, c'est problème du sentiment de problème professionnel ci wàllu liggéey ak xam nga yenn kii. Mais bu loolu weesoo, man aw ma benn problème, aw ma benn problème.
Amul dara loo ma war a wax?
Lu ma la war a wax ci lan?
Lu war a waxtaane man ak yow.
Lu ñuy waxtaan?
Waaw.
Ci lan?
Looloo maa wax dara.
Lan laa la war a wax nag itam, Soda?
Fa Cheikh waxu la dara?
Ah, Fat Seex léegi fàtte woon naa ko sax. Am na lu ma dénk.
Ay neex.
Am na lu ma dénk, am na lu ma dénk.
Ñeenti birig la la jox. Ma yaakaar na bu dee sama cousine ñëw na ba waxtaan ak yow, ma yaakaar sama diggante yow na bu amu ci, bu dee dara am na ci, bu dee dara looxu mu ci.
Waaw, d'accord. Xam nga yooyu yëpp boo ko gisee, xam nga moom Fat Seex mooy yow yaay moom. Te it bu ñëwee ba dénk ma, am ci man kóolute, confiance la. Ñàkk la koo wax du dara, du caagi, du dara. Dama ko fàtte, fàtte mag ñëpp nag itam moom ma chérie nag tamit.
Yow 2000 jàmbur rek boo ko yoree waroo ne la, waxuma la 4 millions.
Dëgg la.
Nga yor ko mën koo fàtte.
C'est vrai, bon nga dëgg.
Leen da xamal naa la ko. Jëmba fi la wóor, dénkaane fi la doy de.
Ma ne la man mi mu dénk, banque yi sax maa leen dàq denc. Ma wax la loolu tey, man banque yi li may denc, banque mënu koo denc, ndax man xaalis mën naa koo denc nii, mën nañoo toog ni ma yor 50 minutes doo ko xam, ndax man mën naa denc ay jegenaay sama marakis yi sax, mën naa yëkkati marakis dugal foofu xaalis, doo ko xalaat. Man denc yooyu laay denc, maa dàq denc banque, maa dàq denc institution yi gën a mag Bretton Woods, maa leen dàq denc. Damaa garaaw, ay denc yu garaaw laa yor. Xam naa li may def de, bu ci am benn inquiétude, waaw, bu ci am benn inquiétude.
Ah kon baax na.
Bu ci am benn inquiétude.
Bu dee danga ko di ngay dencee garaaw. Comme tabax la la sant. Tabaxal ko, nee di nga ko joxee caabeem.
Xam nga nag yow aussi, man am na yoo xam ne aussi boo fi nekkee di ko wax, man danga may énervé quoi, parce que yow sànq ba léegi ba ngay affaire xaalis nga may wax. Amady Badiane ñëw na fi, ah, wax ma affaire xaalis, ñu ne déet na waay Fat Seex, affaire xaalis yu bëri day mel ni da nga amul ci man. Lan la? Quel est le problème? Pourquoi tous ces trucs là?
Waaye dara duñ waxtaan.
Non, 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 man bëgguma yooyu quoi, parce que am na yoo xam ne day mel ni manque de confiance.
Mais su ma la tuddee xaalis da ngay énervé quoi.
Waaw, non, waaw, mais bien sûr, maa ngi ñëw dem waay, non, bëgguma yooyu quoi.
Kon baax na.
Booy, tey yow kese yaa ñëw de.
Ah, gis nga, tey de man kese maa ñëw.
Ana sa copine moom?
Ah, mi nga bàyyi fa, xam nga moom instant bi dafa nekkul en bonne humeur. Yaa ma gën a xam.
Lu xew? Mbaa jàmm la?
Ah, man daal ñëw naa fa fan yële, mais say wax la ma doon wax ak problème mu paa bi yooyu noonu, nga ne daal bëggul seen diggante, yaa ma gën a xam.
Boo bëggee dégg dëgg, relation bi instant bi si boppam daf ma sonal carrément, parce que relation bi demagul fenn. Problème guddi, problème bëccëg. Début relation man pour man moo daan gën a neex en fait, mais début relation bu gën a métti fii. Ay parents dañoo compliqué. Man moom sama yaay dafa compliqué carrément, te sama yaay moom dafa bañ catégoriquement relation bi.
C'est dur.
Catégoriquement dafa bañ, te xaw ma ban raison la am pour bañ.
Ah, les parents moom avant tout, ñoom nag bu ñu bañee rek, c'est parce que am na loo xamante ni moo war a tax ñu bañ. Te relation moom solution lañ ci yow, bu solution amul moom, bu doon man la, je préfère ma bàyyi ko.
D'accord, dinaa essayer xool lu ma mën a def, bàyyi ko ndànk-ndànk, bañ ko bàyyi brusquement.
Mooy yoon.
Mu si gaañu. Peut-être au fur et à mesure ñuy dem dina gën a adopté ak situation bi ñuy dund nii.
Ah, mais puisque ni yow yaay ndey bi liggéey kay, yaay xool li nga xamante ni moom moo la arrangé nga def ko, relation bu la arrangé nga def, bu la arrangé wul, pourquoi pas nga bàyyi ko, jigéen ñaa ngi fi en pagaille. Ah tamit wala.
Mais sinon, à part toi?
Ah, ça va de, maa ngi nii rek.
Yaa ngi nii mool fépp, fat fépp.
Ah, gis nga.
Lan la gars yi xaar?
Ah, laaj naa la ko.
Gars yi li ma gis dañ ko gisul xanaa?
Peut-être.
Ah.
Peut-être.
Ah, ma li ma gis doy na waar de. Ah. Wala boog yaa ñuy nëbb sa bopp.
Ah, du loolu sax ko war a def rek.
Instant bi yaa ngi mool fépp pare nii, mooy loolu.
Ah bon, yëguma woon loolu sax.
Ñaaw. Mais à part ça, kañ ngay ñëwaat centre ba?
Non, centre ba.
Yow kese, yow kese nag fan yii.
Dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Dinaa fa ñëw nga wax de.
Pourquoi pas ñu ñëw tey?
Non, nañ bàyyi beneen rek.
Wuy ma, kañ dem ñu àggale suñu soirée là-bas en fait. Mais vite fait rek, quelques minutes rek, histoire de passe-temps. Kañ dem.
Loolu nga gis.
Du metti.
Ok, d'accord.
C'est bon.
D'accord.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, noonu baax na de. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yal na Yàlla dolli jàmm rek. Waaw, yokk sutura si. Jërëjëf, jërëjëf. Yow da ngaa baax, Diop, Diop, jërëjëf, jërëjëf Diop, jërëjëf. Macha Allah. Cey Baye Dame. Moom daal bu dul woon ak kër yaaba, xam naa ni duñu tàqalikoo. Kër yaaba rek ko ko nangu. Waaye ku baax la Diop. Baye Dame ay doomam teg nañ ma si bërëb. Waxuma la ña ci dëkk ba, waaye ñi fii ci Thiès rek ma dëkkandool fii, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp a yem, wax dëgg Yàlla.
Eh, Amady, Amady, yow kii yow la. Lan ngay expliquer Soda?
Ah, Soda dama ko doon gërëm rek.
Loolu gërëm la?
Ah waaw.
Gërëm bay nettali naan ko ay 10 000 laa la jox ak après ba joxaat la 200 000, loolu ner nga ko war a waxee.
Non, dama ko doon wax erreur bi nga ci def rek ni.
Mais yow waroo wax ay erreur yi ma fi ci def. Da nga bëgg a yàq sama sëy.
Ah kon man damaa def erreur.
Sama sëy.
Ah kon man damaa
Non, yow da nga jigéene quoi, na góoree. Na góoree. Yow da nga ñàkk fayda, amoo benn fulla. Da nga mën a fen. Ku ñàkk fayda nga. Yow vrai imbécile nga. Nga lan góor du non, da nga mën a fen. Non, da nga ñàkk fayda waay. Dem jiw lan ngay lan non yow. Waaye demal rek, du xaalis ba xaalis moom wóor na ma wóor Yàlla ni Penda dina ko lekk. Yow amoo benn fulla. Imbécile.
Yaa ma gën a nekk imbécile, mën a fen ba dee. Man Penda kañ la gëj a lekk sama xaalis? Dërëm lekk ko ci man, damaa gisati Penda sax. Tudd yow yaa ko fi indi woon. Ay salop. Xam nga yow sàcc nga yow. Man dama def loon caga rek nga yem ci, mais sàcc nga. Sama xaalis bi nga sàcc. Ndi di nga ma ko delloo de. Sama mbub mi bi may jàpp laa ko wékk ci kaw. Ca néeg ba. Génn dellu si sol mbubb mi, génn ci biti ñëwaat gisuma xaalis. Yow yaa sàcc sama xaalis.
Ma ne yow ban preuve nga am ne man maa sàcc sa xaalis?
Ah, suba ba léegi loo doonul woon def, fu ma ne yunn nga ne ma fàcc bët. Tere boor ba boor fu na nga may xool. Yow loolu doy na preuve. Suspect nga yow sàcc. Loolu rek doy na ci preuve. Sama xaalis nag di nga ma ko fay.
Bu dee maa sàcc sa xaalis, maa tay. Sa xaalis bu dee man maa ko jël, doo laal un franc.
Yow réew nga ah. Yow vrai salope nga ah. Yow sa baay nga tiim naan ko maa tey.
Yow da ngaa mat baay.
Ah voilà. Li la ñuy waxati. Dem nga France cagatu ba pet. Ñëw dellu si fii boole caga ak sàcc. Loolu moom du jàll. Man sama xaalis lekkuwul. Dig ma ko fay ci nii nag mbaa ci ne.
Sa xaalis dama nga laaj ko jeeg ji nga ko jox. Yow ba woo jeeg ji. Ba woo xale yu tuuti yi, xale yu 2 ans yi. Yow xale yu sew yi sax ba woo leen. AP waxuma ay waxam. Yow nga jël sa xaalis buloo ko ba mu jeex nga taxaw di ma laaj sa xaalis. Bu dee maa ko jël, maa tay.
Eh. Ah, man nga naan pédophilie rek. Di ko moderniser naan xale yu ndaw yi. Eh, da ngaa def ni lii dina seddee ni.
Déggoo ma de xanaa yow, wala nga jox ma nopp bu baax bi, bu dee bu bon bi nga fi bàyyi, jox ma nopp bu baax bi. Sa xaalis bu dee maa ko jël, doo laal dara.
Jagan soldat ku ko lekk di nga dem guerre, yow maag yow dinañ guerre.
Yaakaar naa ne yow di nga dem guerre te duma la topp. Bu dee xaalis bi rek dama nga laaj ko jeeg ji nga ko jox.
Dara jël illaa yi naasi yow dinaa la gaañ.
Yow may ma sama jàmm xool koog tànk yi xar yi. Yabaate ba bëgg a dee.
Allo, waaw, maa ngi ci angle bi taxaw ci intersection bi rek, boo tourné rek di nga ma seen. Ah waaw, d'accord, ok, d'accord, mais mbaa doo yàgg, yaa ngi ñëw ah. Ok, c'est bon, ok, d'accord, ok.
Ndaanaan, ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek Fatou.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, merci, bien bien. Ah Fatou, loo may doyee?
Ndaanaan, damaa sonn, dama nekk ci ay sérieux problème, dégg nga, damaa bëgg nga génne ma, ma dindi sama stress. Lépp nag man maa ko teg sama bopp, ndax man maa ñëw fekk paa bu dee bi may dugg ci moom, waxuma laa benn ñaar, may dem ba nekk troisième position. Léegi nag coono yooyu ma nekkee, damaa mar ci Alaaji, il m'énerve. Damaa bëgg nga dugal ma ci ruq yeeg ruqaani, ma mën a dindi sama stress.
Mais Fatou, lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Gis nga àdduna, xol ñaar lay dund, bànneex wala naqar. Et je pense que yow waroon nekk ci kër nga mel ni prisonnière. Gis nga foofu boo fa toogee, xoola, da ngay dee, te boo deewee da ngay dee wow, bu ñu lay suul la ñu am problème.
Maara day taale.
Xam lu ma bëgg? Man nee naa la xam naa ruq yu baax yi, man daanaan man boo ma toppee di nga bëgg, dama lay yóbbu ci ruq yu baax yi, xoola ñi xàppi dundal, yow xale bu ndaw nga.
Waa léegi jeex na, yow daal dama laa woo uniquement pour nga dindil ma sama stress. Ruq boo xam bu baax boo am rek, yow yóbbu ma fa. Man naa Libéré wu rek.
Loolu la nga bëgg. Loolu la nga bëgg. Waa jeex na.
Nañ dem.
Loolu jeex na tey, nañ dem.
Ah voilà Fatou.
Ma.
Kay defal ma snap bu baax.
Waaye yow nii nga jongo ma.
Nii laa def.
Xoolal balaa snap bi, kaay ma jëlal la ay pose rafet ba pare. Waaye jënk yow sañ si nga de. Wuyu ma na fes na kii yi gën a génn. Cum.
Baax na.
Defal beneen. Ay lan la lii, lan la ci xale bu jongo ma.
Abi ma dara nag.
Cum, indi ange ange ange. Jongo ma dama kaa ragal de. Waaw. Léegi xoolal sinap ba des, xoolal photo yi après ñu sinap.
Macha Allah, baax na.
Mais photo yi rafet na de.
Kay snap ma.
Fu ñuy sinabee?
Nañ dem ne.
Ne moo gën. Ñu dem.
Ci baax na wala?
Cum, baax na kay. Ii, maa ngi vidéo nii de. Waaye yow ndeyam, yow la tax a jongo ma yow maami yow.
Jongo ma rek damaa ñëw ma ñëw
Jongo ma rek, ñëwal ñëwal nii, ñëwal ñëwal nii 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 nii. La ilaha illallah wa tournel tournel tournel. Non, xale bi moo jekk. Waaye yow. Day la wali na la ci aw bu Waaw.
rafet na yow.
Affaire